أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Salaatu wa salaamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin wa man walahum wa tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk yi nga xam ñoo baaxoo suivre seen télévision sbtmedia.com, seen mbokk, seen xarit Oustaz Pape Mbengue moo dellu si waat ñëw ci seen émission bi nga xam mooy waxtaanu koor. Tabaarakallahu, di waxtaan ak yéen ci tabaarakallahu actualité ak jamono bi ñu nekk muy koor. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nga xam ni tabaarakallahu dañ toll ci jamono boo xam ni jamonoy dimbalante la, waaye jamonoy jàppalante la, ngir subhanahu wa taala moo ko farataal ci sunu biir, waaye moo wax ni nañu jàppalante ci sunu biir. Tabaarakallahu, nga xam ne subhanahu wa taala dafa wax ci alquranul karim, wax ni: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Subhanahu wa taala dafa wax ni kenn ku ci nekk responsabilité nga ci li la Yàlla dénk. Mu mel ni bu Yàlla waxee kenn ku ci nekk sàmm nga ci li ma la dénk, bàyyiwul kenn. Yow mi nga xam ne ni yaa nekk président de la république, jiite réew mi, sàmm nga ci la Yàlla dénk. Yow mi nga xam ne yaa nekk imam di jiite ci jàkka ji, sàmm nga ci la Yàlla dénk. Yow mi nga xam ni yaa nekk chef de quartier, nekk ci quartier bi, jiite koñ bi, sàmm nga ci la Yàlla dénk. Xataa yow mi nga xam ne sax yaa nekk ci biir kër gi, jiite njaboot gi ci kër gi, nekk kilifa ci kër gi, sàmm nga ci la Yàlla dénk. Xataa bi ki nga xam ne ni itam moo nekk patron ci biir place bi muy liggéey, sàmm la ci ñi ko Yàlla dénk. Xataa bi nga xam ne itam ki nga xam ne ni tabaarakallahu moom moo nekk ci mbedd mi, yor chauffeur, nekk chauffeur oto, tabaarakallahu, yor otoom di ko dawal, waaye sàmm la ci li ko Yàlla dénk. Mu mel ne subhanahu wa taala nag su waxee responsabilité bi nga xam ne ni moo gàllu ci yow, ne la kullukum, képp kenn ci yéen, ra'in, sàmm la ci li ma ko dénk, wa kullukum, képp kenn ci yéen, mas'ulun, yawmal xiyaam dinaa ko taaj, taxawal ko, di ko laaj digganteem ak doomu aadama yi, mubaayaa, maanaam jëflante bi ñu doon jëflante, nan lañ ko doon jëflante, ndax rafet na wala rafetul, ndax doon nañ jëmbalante wala déet. Ñu nekk ci weer boo xam ni weer boo xam tabaarakallaahu ak lii nga xam ne ni moo ñëw ci jamono bi nga xam ne ñëw na di balaa muy ñu tuddee ko mbas, tabaarakallaahu, di coronavirus, nga xam ne bëri na borom kër yoo xam ne tënk na leen. Bu ñu nee tënk na leen nag, mooy ki nga xam ne daan xëy yeewu 5 heures du matin, fekk na ko muy préparé génn këram di wut lu mu am, balaa mu yegg liggéeyukaayam presque 9 heures wala 10 heures, di lijjanti lu mu am. Te bu lijjanti koo ci diggante 9 heures wala 10 heures ba midi lay yónnee këram, waa këram doog a mën a teg lu ñu lekk. Nga gis ni kooku kat bi li ñëwee moom mujj naa am gàllankoor bu mënatul lijjanti ko fa mu toog. Am na koo xam ne itam moom amul sax fu mu ko doon lijjantee, da daan génn rek di lijjanti. Bi li ñëwee nag, ñoo ko doon dimbali sax faf, ñooñu am nañu lu leen gaar ba mënatuñu yëkkati di joxe. Nga xam ne tabaarakallaahu jamono bii ñu nekk jamono boo xam ne ñépp a ko yëg. Waaye yow mi nga xam ne ni tabaarakallaahu yow la Yàlla jox doole, yaa xam xataa président nga, xataa député nga, xataa ministre nga, xataa chef de quartier nga, xataa directeur entreprise nga, xataa borom doole nga, xataa sax Yàlla dalaa jox wërsëg nga dëkk ci koñ bi nga dëkk rek. Bul xaar état, bul xaar état. Yàlla dimbali na la, jox na la wërsëg, mën nga dimbali ñi nga dëkkal. Nga la mbokk, jëlal ci wërsëg bi la Yàlla dénk, nga jaamu ci Yàlla. Nga dem jënd même bu dee benn tonne ceeb, même bu dee ay paquet suukar, mbokk, jaamu ci Yàlla, nga séddale ko. Wallaahi maa ngi lay waatal ni la jaamu Yàlla boobu boo ko defee, bu ñu la ñaanalee moo raw fuuf jaamu Yàlla bi ngay jaamu Yàlla ci sa biir kër te yëgoo ko. Yàq ndax subhanahu wa taala moo ne képp ku teral benn jullit, mel ni teral nga jullit yépp, waaye ku toroxal benn jullit, mel ni toroxal nga jullit yépp. Kon ndekete jaamu Yàlla boo koy def, da ngay góorgóorlu ci yow mi koy def, nga fexe ba ñu ngi koy defal nga yëg ko, nga def ko taabudan lillahi taala. Nga def ko taabudan lillahi taala mooy da nga ko jaamu Yàlla, dawal ko sa diggante ak sa borom. Mbokk, yow mi Yàlla dénk wërsëg, jamono bi metti na, bëri na ñoo xam ne fi ñu toll nii lañ daan am mënatuñ koo am. État bi mu ngi def lu mu mën ci dimbali, parce que wax nañu ne ndimbal gi wàcc na, wax nañu ne ñu ngi koy séddale, waaye am na koo xam ne moom loxoom jotewu ca. Am na koo xam séddale bi li muy am amam, Yàlla moo tudd ni moom lii du ci am. Waaye yow mi Yàlla dénk wërsëg, bul xaar état. Yaa xam ministre nga, yaa xam député nga, yaa xam chef de quartier nga, yaa xam directeur entreprise nga, yaa xam ak ku Yàlla dénk wërsëg rek nga mën a jaamu Yàlla. Jaamul Yàlla ci doomu aadama yi, xam ni jamono bi ñu toll kat nit mën na cee jaamu Yàlla.
Ndax toll nañ ci jamono boo xam ne tabaarakallaahu nit ñi fi ñu toll nii dafa mel ni jamono dafa gën a metti. Waaye nag subhanahu wa taala, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi risquha, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi risquha. Subhanahu wa taala dafa wax ni képp koo xam ne bind naa ko muy dëkk dukkat ci kaw suuf, ba ci sànqalañ bi nekk taxta sara, ci suuf sax, ci suufu kër ga nekk di dund, Yàlla ne na dinaa ko fa fekk jox ko wërsëgam, ndax wërsëgam maa ko amee. Waaye yow doomu aadama bi, nit mooy jaamu Yàlla ci nit, ndax subhanahu wa taala doomu aadama li koy teral, xar du ko jox, bëy du ko jox, nit ni moom moo ko jox. Kon nit day jaamu Yàlla ci nit, te Yàlla dafa fonk nit, dafa fonk doomu aadama. Yàlla li mu gën a fonk ci nit la ko def. Yàgg ni xel Yàlla, xel moo gën ci doomu aadama. Mboolem lu Yàlla di dénkaane, lu Yàlla di maye, xel a ca gën. Dégg nga ni, yëg nga ni nit li muy am valeur, am valeur, am valeur, xel a ko def nit. Bu xelam rocceeku woon ci boppam rek, mu yem ak bàyyi ma. Waaye fekk sa xel a ngi ci yow rek, Yàlla bëgg na ngay jaamu Yàlla ci biir nit ñi. Yow doomu aadama, yow mi Yàlla dénk xel, xoolal xel ak ni mu riisee, xoolal xel ak ni mu fooree, xoolal Yàlla fi mu ko def ci doomu aadama. Nga yëg ni Yàlla subhanahu wa taala, balaa ngay xam ne xel moo riis ci doomu aadama, balaa ngay xam ne xel lu Yàlla demee am xel a ca gën, nga romb bàyyi ma, wala nga romb sax, ngeen baal ma ci kàddu gi, nit ku wéradi. Nga romb ko rek, mu romb benn ceeb bu nekk ci mbedd mi, ceeb bi def na fa ay fan wala mu def fa diir wala sax xamuñu, waaye nga gis ko rek mu nekk wéradi, ki ñu tuddee dof, nga romb ko ci mbedd mi, mu ñëw tiim ceeb bi di ko lekk te dara du ko jot. Yow lekkoo de, da nga ko séen rek sa xel di teey. Lu tax? Yow lekkoo, da ngaa séen muy lekk rek sa xel di teey. Lu tax? Parce que am na lu Yàlla rocc ci moom, waaye yow kenn rocci ko ci yow. Kon ndekete xel moomu moo la wutaleeg moom. Xoola bàyyi ma, bàyyi ma day am doom, doom ji juddu, bi doom ji juddoo màgg, mu sëyaat ak moom, doom ji sëyaat ak moom, mu amaat doom, doom ji màgg sëyaat ak doom ja mu am. Lu tax? Parce que xel mi Yàlla da ko bind ba pare wàccee ko, rocci xel mi. Yow doomu aadama, Yàlla jël xel jox la ko. Alquran li muy yaatu yaatu yaatu, xam nga Yàlla ñan la ciy waxal? Yaa ulil albaab, borom xel yu sell yi, ñi nga xam ne ni iza yastami'una al xawla, bu ñu déggee wax dañuy seet wax jëla ca gën a sell, gën a nooy, gën a jub, ñu topp ko, roy ko. Kon yow doomu aadama, yow mi Yàlla dénk xel, jox la alal, jël fépp fop lenn ci dooleem, jël lenn ci nguuram dénk la ko, jël lenn ci dooleem jox la ko, jël wërsëg jox la. Ku Yàlla jox lépp sa wërsëg dalaa séddale loo. Jëlal sa wërsëg nga am loo ci jël tuuti jaamu ci Yàlla ci doomu aadama yi, xam ne jamono ji jamonoy jaamu Yàlla la. Lu waay jënd ci ceeb dimbali ci doomu aadama yi doyul, lu waay jënd ci suukar dimbali ci doomu aadama yi doyul. Ku xam leneen lu lul lii, bu dee tàndarma sax jënd ko nga jaamu ci Yàlla, xam ne nit ñi soxla nañ ko, surtout guddi yi nga xam ne jamono metti na, borom kër yi sonn nañ. Tey dafa metti nga nekk ci kër, responsabilité nga amee ko te rus ngaa ñaan, parce que gor nga, lépp rek ngay mën a def. Ka ngay lebit sa kàddu rek lay mën a gëm pour jox la. Yow it li nga fas sa xol mooy fay. Waaye bu fekkee ne fa nga yaakaar ak jamono bi nii mu demee, nga xam ni daanaka ñu ngi ci jamono couvre-feu, nga xam ni degré la boo xam ne jóge na ci état bi wàcc, nga xam ni amul benn doomu aadama boo xam ne ci Sénégal warati ngaa dox ba 8 heures di la fekk ci mbedd mi te respecté woo mesures yi nga xam ne ni moom la état bi wax. Mbokk, yow mi jaamu Yàlla, amal yërmande, xool borom kër bu dox ba 6 heures amul lu mu yóbbu këram, jaaxle na. Borom kër bu dox ba guddi jot ba ñuy bëgg a nodd allahu akbar heure ndogu te amul lu mu jox njabootam, jaaxle na. Mbokk, yow mi nga xam yow la Yàlla dénk wërsëg, jaamul Yàlla ci moom. Jëlal li la Yàlla dénk ci sa wërsëg nga jaamu Yàlla ci moom. Gis nga, jaamu Yàlla bi gën a rëy mooy nga ñëw fekk nit mu toog jaaxle, xamul fu mu jëm, nga bett ko rek yëkkati jox ko. Gis nga xolam sedd gi mu sedd noonu, ñaanal gi mu lay ñaanal, bu la dalul rek nga yëg ni sa ñaan des na. Ndax jaamu Yàlla ci nit dafa rëy. Kon doomu aadama day góor-góorlu ci jaamu Yàlla, bañ a ngistal, bañ a ngistal, bañ a bokkaale Yàlla ak lenn. Gis nga subhanahu wa taala, moom subhanahu wa taala, gis nga yomal xiyam, Yàlla nee na li muy rëy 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 rëy, ki fa gën a mucc mooy ki mucc ci bokkaale. Li ngay jaamu nëbbu ko, bu ko bokkaale, bu ko siiwal, defal lu baax rek.
Yawma laa yanfau maalun wala banun illa man atallaha bi xalbin salim. Kon ku mucc ci xol bu sell, waaye xol bu mucc ci bokkaale. Kon yow doomu aadama bi, lépp looy def bu ci bokkaale sunu borom. Bul jël benn sëriñ jiital ko ci li ngay def. Déedéet, defal rek te tudd ci Yàlla. Gis nga jamono mag ñi, si Ahmad Bamba jamonoom, mag ñi Yàlla na leen Yàlla fayal, Yàlla na nu Yàlla fayal mag ñi. Ku mel ne si Ahmad Bamba jamonoom, ñoom seen jamono dañ daan jàppalante. Jamono yooyu téléphone amul, waaye lettre moo amoon. Waaye kenn ku ci nekk di nga fexe ba fa nga dëkk, boo yëgee lu dal benn balaa bu dal ci sa mbokku taalibe wala sa mbokku jullit, yaa ngi bind lettre sàkku ndimbal, dajale ko, jëmale ko ca moom. Boo yëgee sa mbokku jullit wala sa mbokku taalibe boo xam ni yëg nga ne kii kat am na téere bu mu soxla te amee nga ko, yaa ngi seet noo ko bindee pour yónnee ko ko ci moom. Yaa ngi seet noo amee téere, bind lettre bi, xamal ne ko amee nga ko, waaye yaa ngi ko koy yónnee. Mag ñi fii leen tolloon ci jàppalante. Maam sa Ahmad Bamba, maam Xaadimu Rasul, maam Limaamu Laay, xoolal mag ñi. Maam Ahmad Xalifa Ñas Alkawlaxi yi, xoolal mag ñi. Ñii fi ñu tolloon ci jaamu Yàlla. Mbokk yi, Sénégal fi ñu toll mooy jàppalante. Mbokk yi, Sénégal fi mu toll mooy dimbalante. Borom kër yi sonn nañ, jamono metti na, njaboot gaa ngi leen di xaar. Ak fi jamono toll nga xam ne daanaka yow da ngay dox di dox di lijjanti, di dox di lijjanti ba jékki-jékki rek xool sa montre mu nekk 18 heures. Nooy def? Looy lijjanti ba ngoon jot sottiwul, da ngay ñibbi. Waaye yéen ñi Yàlla fob ci dooleem, yéen ñi Yàlla cof tuuti ci dooleem dénk leen. Yàlla subhanahu wa taala day toog ba ci yàgg mu ne li malikul mulkul yawma, li malikul mulkul yawma. Ndax Yàlla tuutil mulka man tasha, Yàlla nee na maa yor nguur, maa ko jox ku ma sopp. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, Yàlla nee na maa yor nguur, may wàcce nguur, may jamono bu ma neexee maay jël sa nguur wàcce ko jox ko keneen. Kon nguur Yàllaa ko amee. Kon yow mi nga xam yow la Yàlla dénk, ngir Yàlla ak yonent bi, jaamul Yàlla ci nit ñi. Tabaarakallaahu, nga seet li la Yàlla dénk, jaamu ci Yàlla. État loxoom mënul dem fépp, waaye fu loxoom mënta yegg, yéen ñi Yàlla dénk ñu jox leen pour ngeen séddale. Bu dee chef de quartier la, yéen amal yërmande la Yàlla dénk. Su dee chef d'entreprise nga, amal yërmande ci ñi la Yàlla dénk. Xam ni mas'ulun an ra'iyatihi, ëllëg Yàlla dina la ko laaj. Xataa ba ci sax yow mi nga xam ne nii yaa nekk sa biir kër yor sa njaboot, yow mal xiyam Yàlla neen dinaa la laaj sa njaboot gi noo doxee ak ñoom. Bu ko defee tabaarakallaahu ngeen am yërmande ci ñi leen Yàlla dénk, xam ni tabaarakallaahu jamono metti na, ku jekku da ngay yërëm ku parce que sallallahu alayhi wa sallam nag moom la mujj dénkaane ci mujj dundam de. Keroog bi muy sukuraat, li mu mujj dénkaane ci mujj dundam mooy asalaat aw ma malakat aymaanukum. Maa ngi leen di dénk ngeen fonk julli, maa ngi leen dénk ngeen fonk julli. Ba ci yàgg mu ne aw ma malakat aymaanukum, waaye na ngeen yërëm ni ngeen yilif. Kon ndekete nit boo jiitee te amoo yërmande, ëllëg subhanahu wa taala dina la ko laaj. Kon tabaarakallaahu ñu góorgóorlu ci yërmande gi ngi ñu am, ba ku jekku nit na nga ko yërëm, waaye ku yor wërsëg gu yaatu na nga dimbale ci ñi la Yàlla booleel. Ndax toll nañ ci jamono boo xam ni kat nit ñi sonn nañu te soxla nañ ko. Jamono bi ñu toll, nit ñi sonn nañu waaye soxla nañu ko. Kon képp koo xam ne Yàlla dénk na la lu ëpp sa wërsëg, dalaa séddale loo nga la mbokk ngir Yàlla, jaamul Yàlla ci mbokk yi. Borom kër yaa ngi ku xëy di wuti, ku yeewu 5 heures du matin dem wuti, lijjanti ba ngoon jot te amoo, nga duggaat ak sa kër. Ak xol boobu nga duggee sa kër, nga la ku la bett dimbali la, kooku jaamu na Yàlla. Kon ku am saaku ceeb génneel nga dimbali ngir Yàlla. Association yi nañu fexe nu ñu dajalee, seet nu ñu dimbalee mbokk borom kër yi sonn nañu. Chef de quartier yi liñ leen jox nañu ko séddale te jaamu Yàlla ci nit ñi, xam ne borom kër yi sonn nañu. Préfet yi liñ leen dénk nañu ko génnee jaamu ci Yàlla, xam ne borom kër yi sonn nañu. Xataa ba ci président, bu fekkee ni mën na dimbali borom kër yi te sax mu ngi ci, mu ngi koy def, waaye mu yokk ko daa iman tabaarakallaahu, xam ne borom kër yi sonn nañu. Bu ko defee tabaarakallaahu loolu rek la ñu indi woon tey, ne nañ ko waxtaanee ak yéen insha allahu taala. Bu ko defee loolu la ñu indi woon fii ci sbtmedia.com, nga àndandoo ko ak yéen seen xarit seen oustaz Pape Mbengue, àndandoo ko ak yéen insha allahu taala. Bu ko defee seen naafila tey insha allahu taala ci la ñuy jublu insha allah, wax leen ko bu neexee Yàlla. Bu ko defee naafila bi tey insha allahu taala juróom benn rakka la insha allahu taala. Juróom benn rakka yi insha allahu taala da ngay jàng li ilaafi xuraysi benn ba ci ñaari jëkk yi da ngay jàng bu nekk nga jàng ñeent li ilaafi xuraysi. Boo sëlmalee insha allahu taala bi ci topp nga jàng li ilaafi xuraysi bu nekk sept fois. Boo sëlmalee insha allahu taala Bu ko defee boo sëlmalee juróom benneelu rakk bi nag nga jàng Ilaa fi Quraysh insha Allahu taala 12 yoon insha Allahu taala, mu juróom benni rakk. Boo sëlmalee nga ñaan subhanahu wa taala, yal na Yàlla faj aajo zahiran wa baatina, nangul sunu koor. Aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.